Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokki groupe Daara Mag Ñi, waa ahlu sunnati wal jamaa, seen mbokk Mouhamed Amine Sall ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëw ak yéen ci page bi ngeen jàkkaar lool, muy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaari xadis yoo xam ni ñëpp a ko war a dégg, ñëpp a ko war a xam. Dañ leen ko jàngal ci arab, wax firi ko ci wolof. Xadis bi nag ñu ngi ko jële ci saxiixul Buxaari, saxiixu Muslim, Musnad imam Ahmad ibn Hanbal, assunanul kubra lin Nasaa'i, assunanul kubra lil Bayhaqi, aljamcu bayna saxiixayn al Buxaari wa Muslim, kitaabul axkaami sharciya al kubra, sunan Abi Daawud. Ki nga xam ne moo ko dajale nii nag bu ñu wax Asharif Bachir ibn Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: yati fi axiri zamani qawmun xudathaau l asnaani sufahaau l axlaam yaquluuna min xayri qawli lbariya yaqtuluuna ahla alislaami wa yadacuuna ahla al awthaan katha allixya muqassiriina althiyaab muxalliqiina alru'uus yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla yadcuuna ila kitaabillahi wa laysuu minhu fi shay. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi alladina yaxmiluuna hadihi alsifaat yaqra'uuna alqur'ana la yatajaawazu xanaajirahum yamruquuna min alislaami kama yamruqu alsahmu min alramiya fa aynama laqitumuuhum faqtuluuhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yowma alqiyaama. Thumma qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa in ana adraktuhum la aqtulannahum qatla aadin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ci page bi ngeen tiim, mu ni mujjug jamono dana am ay nit ñu ñëw ñoo xam ni ay xale lañ, ay xale lañ yoo xam ni yu ndaw, seen at soriwul, ñoo xam ni nag dañoo nekk gannaaw bi ñu nekk ay xale, nekk ñu dese ay xel, seen xel yi dafa dese, seen xel ñoragul. Foo leen fekk nag wax yi gën ci wax yi lay wax, muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax. Xale yooyu dañuy rey waa islam, ñi nga xam ñoo bokk ci islam lay rey, di bàyyi ñi nga xam ñi ngay jaamu xeram. Foo leen fekk nag sikkim yu sëq la ñuy yore, gàttal seeni mbubb, wat seen bopp. Bu ñu waxee di wax wax yu rafet, wax yu neex la ñuy wax, kàddu bu ñu waxee seen kàddu boo ko déggee rek daanu, waaye si ay jëf yu ñaaw la ñuy jëf. Dañuy woo nit ñi naan ñun kat ci téere Yàlla bi la ñuy woo nit ñi, te duñu dara ci téere Yàlla bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñooñu dañuy jàng alquran, waaye bu ñuy jàngee alquran du passé seen boli gi, noonu ñu koy jàng ngeen di ko dégg seen baat ca la yem. Mu ne ñooñu boo soxee sa fet ba sànni ko, na fet ga di génne ca biir xalaga, noonu la ñuy génne ci lislaam. Fu ñooñu nag fu ngeen leen fekk rey leen leen, bu ngeen leen reyee ca rey leen, tuyaaba ju rëy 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 la ñeel ki nga xam ne moo leen rey, tuyaaba ju rëy la ci ñoom ëllëg yawmal qiyaamati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni man day bu fu ma leen fekk dinaa leen rey rey goo xam ne si comme ni ñu defoon nitu aadiya, noonu laa leen def. Léegi nag bu ngeen seetanteelee wax ci Lii mooy li am ci jamono ji. Xam nga yéen dafa ne woon jamono ngi ñëw joo xam ni maanaam mujjug jamono dana am ay xale yu ñëw, maanaam ay nit ñoo xam ne xudasaul asnaan, maanaam ñoo xam ne ay ndaw lañ ba pare dese ay xel, seen xel des. Te ñooñu kat waa lislaam jullit ñi la ñuy rey, bàyyi fa ñuy jaamu xërëm, takk ay bomb dem ci ay place yoo xam ne ay nit a fay daje, ba comme li nga xam ne si moom moo amoon Espagne bu yàggul, xam ne ko ni ko def ay xale yu ndaw lañ. Te kat foo leen feet ñuy gàttal seeni yére, loolu ñan lañ? Ñooñu dañuy gàttal seen yére yi, wat seen bopp yi, bu ñuy wax wax yu rafet la ñuy wax, yuxsinuuna al qiila, maanaam dañuy rafetal seen wax, waaye nag jëf yu bon la ñuy jëf. Gis ngeen ñiñ leen fi waxoon barki Dembo Njaay, waa jooju nga xam ne si bokk na ci xale yooyu, nga xam ni gis am nañ ci ay firnde yu leer yu gën a wóor yiñ leen doon wax. Maanaam mooy kook nga xam ni moo demoon Afrique du Sud, te booy xool ci fii ci Sénégal moo gënoon a sonal nit ñi ci dal ci kaw mag ñi. Dem Afrique du Sud am fa ñaari doom yoo xam ne si takkul seen yaay. Waaw, ba pare bi muy dem bàyyi na fi jabar, nga xam ne kooku lislaam da ko reylu, te nekkoon fa di jiite jàkk yaak bu waxee alquran wala ay wala xadis nga daanu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu dañuy jàng alquran te du weesu seen booli gi ñu ko jànge. Ñooñu nag yonent bi nee na bu ngeen dajeek ñoom rey leen leen. Yonent bi moo sañ wax loolu, waaye Macky Sall moom nee na fu ngeen ñu mel noonu bu ngeen dajeek ñoom, maanaam ubbi leen kaaba gi, waaw, ubbi leen seen kaaba. Dégg ngeen mu wax ko ci vidéo. Loolu nag kii dama ko indi pour dëggale ko waxu Macky Sall bi. Yati fi axiri zamani qawmun xudathaau l asnaan sufahaau l axlaam yaquluuna min xayri qawli l bariya. Maanaam axiri zaman mujjug jamono, qawmun aw nit, xudathaau l asnaan ñoo xam ni ñu bees ay at la, ñu néew ay at, sufahaul axlaam ñu dese ay xel lañ, yaquluuna min xayri qawlil bariya. Ca bu ñuy wax nag wax ca gën a wax ga gën a rafet ci nit di wax moom la ñuy wax. Yaqtulna ahlal islam, dañuy rey ñi bokk ci lislaam la ñuy rey, wa yadauna ahlal awsaan, ñay jaamu xërëm fa lañ leen di bàyyi. Ñooñu daal ñu nekk sa lixya, ay sikkim yu sëq la ñu yore, muqassirina thiyaab, di gàttal seen yére ya, muxalliqina ru'uus, wat seen bopp ya, yuxsinuuna al qiila, di rafetal seen waxin, wa yusiuuna al fi'la, di ñaawal jëf. Ñoom yad'uuna ila kitaabillahi, dañuy woon nit jëme leen ci téere yàlla bi, walaysu minhu fi shay'in, te duñu dara ci téere yàlla bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nag ci borom melokaan yii ni ñoom ñi nga leen di xàmmee nag, yaqra'una alqur'ana, dañuy jàng alquran, waaye laa yatajaawazu xanaajirahum, du weesu seen booli gi ñu ko doon génnee. Ñooñu yamruquuna min al islaam yi, dañuy génn ci lislaam, kama yamruqu sahmu, comme ni fett di génne min ar ramiya, ca xala ga nga xam ne si moo koy sànni. Ñooñu daal fa aynama laqitumuhum, fu ngeen dajeeg ñoom daal faqtuluhum, rey leen leen, fa inna qatlahum, rey leen daal, ajrun, yool la, liman qatalahum, ñeel ku leen rey, yowmal qiyaamati, yowmal qiyaama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tekki ni fa in ana adraktuhum la aqtulannahum qatla aadin, man day bu ma dajeeg ñoom niñ defoon aat laa leen di def, ñoom ñëpp dinaa leen rey. Léegi nag xadis yii nga xam ni moom lañ leen wax nag, seet leen ko ci saxiixul Buxaari, seet leen ko ci saxiixu Muslim, seet leen ko ci musnadu Ahmad ibnu Hanbal, seet leen ko ci sunanul kubra lil Nasaa'i, seet leen ko ci sunanul kubra lil Bayhaqi, seet leen ko ci aljamu bayna saxiixayn al Buxaari wa Muslim, seet leen ko ci kitaab al ahkaam alsharci al kubra, seet leen ko ci sunan Abi Daawud. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.